Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen ump ci yoonu Baye Fall.
Yonentoo waxoon nañ ko, dañ ko góor jigéen fu ñu ko gis nañ ko rey. Nuñ koy reyee nag, lu ci seen xalaat? Saxaaba yi def ñaari xaaj. Seyduna Aliyu moo ci gën a tàngale, dafa ne daal dañ koy rey ba pare lakk ko, moom loolu la gëm. Seyduna Abubakar ànd ak Seyduna Aliyu ci atteem booba. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al Oustaz Assane, pour yegsi ci sa laaj bi, muy mbiram góor jigéen ak ñaaw gim ñaaw ak mbon gim bon. Boo demee ci yaaram yi, ñu koy tuddee liwaat, ndax namu ci rek ña ko daan def njëkk ko def ci kaw suuf, ñi ngi ko njëkk a defee ci jamonoy prophète bu màgg bu ñuy tuddee yonantu Yàlla Luut. Man nga wax ne mooy juróom-benneeli yonantu ñu Yàlla yoonal. Yonantu Yàlla Noox jiitu na ko, góor jigéen amut. Yonantu Yàlla Huut ñëw, góor jigéen amut. Yonantu Yàlla Saalixu ñëw, góor jigéen amut. Yonantu Yàlla Ibrahima ñëw, góor jigéen amut. Ci jamono yonantu Yàlla Luut di juróomeeli yonantu ci yonantu Yàlla yoonal, foofa la phénomène góor jigéen njëkk a feeñee. Moo tax ñiy jël seen nit ña tabaaраkalaahu di leen tuddee turu yonantu Yàlla Luut woowu, fekk na jamono ji rek lañ ca namu. Mu nekk yaaram yi di ko wax al shuzuzu al jinsi yi. Te xam nga loolu, boo jëlee baat bi rek, li muy tekki ci yaaram ak li muy tekki tamit tabaaраkalaahu ci olof, muy ak góor jigéen. Li muy tekki ci olof nag mooy tekki ne ki ko doon doo dara rek. Langage boobu xale yi di wax ci ji jamono ji, ko wax ñu ne waaye yow doo dara, dëgg dëgg doo dara, góor jigéen rek lañ ko war a wax. Lu tax ñi war koo wax doo dara? Ndax mënoo koo classé ci ñaar yi Yàlla di classé nit. Ñaari classement rek la Yàlla di classé nit, benn ngay góor wala ngay jigéen. Moo nekk ci Alquran: yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon foofu góor la tudd ak jigéen. Yow nag bis boo tànnee ne dama bëgg a nekk góor jigéen, yow tànn nga lu amut. Moo tax ki nga donoon doxatoo ko, ki nga bëggoon a doon doxagoo ko. Kon doxoo dara rek mooy dëgg-dëgg, doxagoo doo maanaam doxatoo góor te góor nga woon, waaye doxagoo jigéen tamit ba tey, te mënoo koo nekk mukk, mënoo koo nekk mukk ba Yàlla nim bindaaleeg jigéen ak ay bagaasam nga mën koo am. Waaye mënoo fexe tamit ba bagaas yi la Yàlla bindee nga nekk góor nga teqali ko ak moom. Kon dëgg-dëgg daal ku ñu wax doxoo dara nga mer, waaye daal baatu doxoo dara dëgg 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 daal góor jigéen dong lañ ko war a wax. Mooy koo xam ne lam doonoon doxatu ko te lim bëgg a doon doxagu ko. Kon ñaar yooyu moo ci nekk. Kooku mooy góor, moo tax yaaram yi olof yi di wax ne góor jigéen. Muy benn. Ñaareel bi, al Oustaz Assane, góor jigéen boo ko doon wax mooy soppi, jéem a soppi bindab Yàlla bi. Yàlla ni mu bindee doxalee ko addunaam bi, nga ne man bind booba neexut ma, yow Yàlla da ngaa juum, nii nga ma waroon a def. Muy fitratallahi lati fatara naasa alayha. Loolu da yow moom nga bëgg a soppi, te loolu nag yow laa tabdila li xalqilaahi, yow li nga bëgg mooy tabdilu xalqilaahi moo la tax a jóg, te loolu nag dafay nekk koo xam ne kon du dara ba tey rek. Ñaareel bi mooy, wala ñetteel bi mooy jéem a wàccee sa bopp ci dara ji gën a kawe ji la Yàlla classé woon, jëm ci daraka bi gën a suufe ci darakaat yi. Kon da ngay jóge ci darajatul ulya jëm ci darakatu sufla. Na moo tax yaa ngi bàyyee ko ci wala xadd karram naa bani aadama, yaa ngi mujj di teeree ci summa radadnaahu asfala saafiliin. Kon nag yow bàyyeekoo nga ci classement bi gën a kawe, mujj wàcc ci classement bi gën a suufe. Muy jëf joo xam ne ak melokaan woo xam ne mbooleem rab Yàlla bind sax dañ koo séexlu. Ñaari rab rek la ci borom xam-xam yi tudd ne ñoo ci nangoo nekk góor jigéen. Waaye gis nga ñaari rab yooye sax Golo bokkut ci. Golo li muy bon bon ak li muy saay saay, seexlu naa nekk maanaam góor jigéen. Waaye gis nga Oustaz Xasan, ñaari rab yooya tabaarakallaahu, li ñuy bon bon, xaj sax bokkut ca. Xaj sax seexlu naa nekk góor jigéen. Ñaari rab rek lañ wax, mooy ñaari mbaam yi, mbaam xuux mi ak mbaam sëf mi. Ñaari mbaam yi ñooy ci mbooleem rab yi Yàlla bind, ñoom ñaar ñoo pare na ñun, pare nañ pour nekk góor jigéen. Kon yow ku ko tànn, tànn nga melokaan, tànn nga jikko joo xamee ne nii mbooleem bàyyima yi, mbooleem xasaraat yi séexlu nañ ko, ñaari mala rek ñoo ko tànn, muy ñaari mbaam yi. Te xam nga ñaareel nit bala laa xas, xas wa mar rek mu ne la waaye yaa ngi mel ni sa jikkoy mbaam ji, toppal fii. Sa jikkoy mbaam jooju nag ñu ngi koy war a wax koo xam ne Yàlla nattu na la nga ne yaa ngi yore melokaanu góor jigéen. Al Oustaz Xasan, góor jigéen googu nag mi ngi njëkk a feeñee tabaarakallaa ko jamono yonentu Yàlla Luut. Mujj gi dafa nëbbuwaat, amaatut. Li fi yonentu Yàlla Muusaa ñëw amut, yonentu Yàlla Yuusuf ak Yaquba amut, Ismaila ak Daawuda amut, Sayduna Iisa amut. Yonentu bi nag moom, comme Yàlla da ko jox xam-xam ak way njëkk ak way njëkk way mujj yi, ba daan wax ne utiitu ilmal awwalina wal axirin, moo tax moom mu xamoon ne ci xeetam wii dana am góor jigéen, moo tax mu wutaloon ko atte avant muy dem. Avant muy dem dafa wax ne ku ngeen gisati muy jëf-jëfi nit yonent Yàlla Luut ya, na ngeen rey kañ koy def, rey tamit ka koy def, mooy ismu faa'il ja ak ismu maf'ul ja lépp na ngeen leen boole rey. Moo tax mu ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi Luut faqtulul faa'ila wal maf'ula bi. Loolu la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye ci jamonoom nag, boo demee ci tafsirul Qurtubi mu ne benn kaa yonentu bi amut ko ci woon, jamono yonentu bi amul kaawu góor jigéen. Waaye nag bi yonentu bi génnee àdduna rek, Aboubacar toog diiram 2 at yooyu ak i weer, foofu la góor jigéen njëkk a feeñee. Bi mu feeñee nag moom, comme yonentu bi bàyyi woon na fi àtte bi ne na ngeen ko rey, waaye waxul nuñ koy reyee, parce que rey dafa bëri façon. Jël nit dugal ko ci safara rey la, kuy dund nga gas pax ba mu xóot nga dugal ko ci rey la, jël ay xeer di ko roose nit ki ba mu dee rey la. Waaye moom dafa ne rey leen ko rek, mais leeralut nuñ koy war a reyee. Seyduna Aboubacar ci mandoom mu dajale kibaaru saxaaba yi, Seyduna Aliyu ma ngi ca woon, Seyduna Ousmane ma ngi ca woon, Seyduna Omar ma ngi ca woon, ak kàngaam yu màgg yooyu. Ne leen nag léegi daal yonentoo waxoon nañ ko, dañ ko góor jigéen fu ñu ko gis nañ ko rey, nuñ koy reyee nag lu ci seen xalaat. Saxaaba yi def ñaari xaaj. Seyduna Aliyu moo ci gën a tàngale, dafa ne daal dañ koy rey ba pare lakk ko, moom loolu la gëm. Seyduna Aboubacar ànd ak Seyduna Aliyu ci atteem booba, ndax moom la yonentu bi ne woon maanaam ana madinatul ilmi wa Aliyu baabuha. Moo tax mu ne kon li Aliyu tànn man moom laa tànn, mooy lakk. Moom tamit da ko def liqtibaas ci aayab alquran bi ne wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin, la gendee ko def ci iqtibaas ne comme ñoo góor jigéen ya Yàlla doon alak, ña tardé woon génnoon juróomi dëkk yooyu, Sodom ak Suuxar ak yooya, Yàlla dafa leen envoyé woon message su xeer yu bàyyee ko ci safara, kon dañ leen a war a lakk ci safara. Safara soosu mu gendee ko ca xeer ya, moo tax mu jël atteb safara ne nañ leen lakk. Seyduna Ousmane moom ak Seyduna Omar ñoo bokk position buñ taxaw. Ñoom ñaar dañoo wax ne fuñ koy mën di defee ak réew muñ koy mën di defee ak dëkk ba, nañ seet étage ba fa gën a gudd wala montagne ba fa gën a gudd, ñu taxawal leen ba pare rek bamax leen ñu daanu, bu pare ñi ma maasale leen suul leen. Ñoom loolu lañ gëm. Ñoom tamit dañoo def liqtibaas ci aaya bi alquran wax ne falamma jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha. Aliyaha saafilaha jooju moom de te booy dañu leen dañoo yëkkati woon seen dëkk ya ba seen ganaar yi buñ sabee waa asamaan dégg ko, ñi door leen a dipparti. Moo tax ñu ne tamit nañ leen yëkkati ci étage bi gën a kawe wala montage bi gën a kawe ca gox ba, mabbu leen ñi daanu benn yoon. Moo tax ñoom ñaar ñooñu loolu mooy seen dégg. Kon gis nga ñaari xaaju saxaaba yi ci mantuuqul quran, mafhum mi nga xam ne jëlee nañ ko ca ci Sayduna Ali yoog Sayduna Aboubacar ak Sayduna Ousmane ak Sayduna Omar. Ñii jël falammaa jaa amrunaa aliyaha saafilaha muy Ousmane ak Sayduna Omar, waaye Sayduna Aboubacar ak Sayduna Ali ñoom jël wa amtarna alayhim hijaaratan min sijilin. Moo tax kon xukmu boobu moo fi nekk, moo fekk ci téere yi. Gannaaw si gi nag la Maalik ak imaamu Shafii yu ñii jël ne nañ leen jami xeer, ñii jël ne nañ leen cawi yar, ñii jël ne nañ leen rey ci yeneen yi façon yi. Waaye saxaaba moom waxam xujja la, xujja la. Benn saxaaba la waxam rek xujja la. Rawatina nag ay saxaaba ànd ca atte yooyu. Moo tax kon bu ma la xasee waxi saxaaba yi, du ma la waxati atteb keneen. Kon gis-gisu saxaaba yi ñaari xaaj yi la. Xaaj bu njëkk bi Aboubacar, Aliyu, nañ leen rey lakk leen. Seyduna Omar, Seyduna Ousmane Nañ leen taxawal ci montagne bi gën a kawe ba max leen. Bu doon fii nag, xam naa Dakar mën nañ leen yóbbu rek immeuble Kébé. Ko defee fexe ba màbb daanee leen foofu rek. Ñi daanu ci tali bi, ko defee ñi maasale leen, suul leen, génne leen suul. Loolu mooy seen gis-gis ñoom ñaar.
Exactement. Jërëjëf Oustaz Adi. Am na tomb boo romb bu am solo itam, mooy danger wu jëf jooju ci biir askan. Ndax bu ñu delloo ci histoire, ña ko njëkk a def ci jamono yi yonente Yàlla Lóot, nit ñi leen alage dafa doy waar. Te Yàlla mi leen alagoon ba léegi mu ngi mel ne moo fi nekk. Léegi bu boobaa itam dafay mel ne lii bu tasaaroo ci xeet danger lay doon, ndax ñoo xam ne malaaka ñëw tibba leen, yóbbu leen ba ginaar yow malaaka yi di ko dégg ci kaw, mu dëpp leen. Ba léegi sax gisuñu seen jeexital. Loolu bu fekkente ne ay nit a jëf-jëf ba loolu fekk leen ca jëf jooju, bu ci askan di nar a soobu, tiitaange war na am.
Bu rëy.
Jokk war na am pour mën a dànkaafu loolu.
Xasan, dëgg-dëgg jug ngir dànkaafu leen wareef la, farata la ci borom xam-xam yi, farata la ci borom kàddu yi, farata la ci borom mbooloo yi ñi taxaw joxe seen bopp ne lii war nañ fexe mu bàyyee ko fi. Moo tax kuréel gi nga xam ne ñooy sàmm jikkooy askan wi, seen taxawaay, képp kuy jullit, Ànd sàmm jikko yi, dëgg-dëgg seen taxawaay lu rafet a rafet la.
ànd sàmm jikko.
Seen taxawaay tamit lu war a war a war la. Seen taxawaay tamit ñëpp ci war a ànd dimbale leen. Di jël gi ñu jël dossier bi yóbbu ko assemblée, loolu tamit jàpp nañ ne buñ ca yeggee tamit député yëpp dañ koy wate rek, moom formalité lay doon rek, mu ñëw jàll. Ndax loolu ku ko watee, wateel nga Yàlla, ku ko wateel, wateel nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ko wateel, wateel nga gaay Yàlla yi nga xam ne tey seen xeex yëpp mooy lu bon na fi bàyyee ko. Te gis nga Yàlla def na ak góor jigéen def ko muy crime bi gën a màgg. Moo tax ku ko wate, wate nga lu Yàlla wate. Ndax boo seetee baat yi leen Yàllay waxee, amul kenn ku mu ko mos a dagalee waxee ko ci yow. Tuddee na leen zaalimuuna, ne ñii ay tooñkat piir leen. Moo tax ma ne wa maa hiya min zaalimin bi baid. Kon loolu foofu zaalimiina la leen tuddee. Wa maa hiya min zaalimin bi baid, foofu kon tuddee na leen ko. Waaye tuddee na leen tamit ay yàqkat, ñoo xam ne mbon foo koy natt foofa la mbon xem, ne bal antum qawmun musrifuuna. Tuddee na leen tamit nit ñu sànku, bal antum qawmun tajhaluuna. Tuddee na leen tamit mujrimuuna, mooy ñoo xam ne kàccoor lañ. Xam nga nag kon ku def jëfi kàccoor, wax dëgg Yàlla dañ lay atte atteb kàccoor rek. Ndax loolu moo méngoog tamit sa jëf. Baat yi ma wax, baatab maanaam jurmu ak baatab xulmu ak baatab israaf, maanaam ak baatab ak yooyu yëpp Yàlla boole dagale ko ci kenn nit. Ba alquran jeex doo ko gis. Ci góor jigéen rek la ko Yàlla mos a dagale. Ba tax di nga boo seetee góor jigéen ñi, li leen Yàlla tudd ci alquran yëpp, boo ko calculé 20 aaya la ak juróom benn ci téere bi Yàlla bi, 100 saar yeeg 14, 20 yoon ak juróom benn mooy 26 places la ci Yàlla tudd mbiram góor jigéen. Fu mu ca wax rek danañ la wax kàddu yoo xam ne da ngay xam ne Yàlla lii lu ko lu ñaawlu la, lu bon la, lu doy waar la. Li ci yonent bi wax yëpp boo calculé parce que dana ëpp 30 xadis. Waaye xadis yooya ba ma ca gën a raglu mooy inna axwafa ma axaafu ala ummati amala qawmi Lut. Mu ne maa ngi dem de, mais li ma gën a ragal ci ñaaw téef ci sama xeet wi ñi def ko sama gannaaw mooy ak ngóor jigéen. Kon la yonent bi ne moom laa gënoon ragal ñi def ko sama xeet wi, lam doon ragal tey Moo feeñaat tey, tasaaroo tey, réew yu bari ànd ci ñi nangu ko légaliser ko, ñi sañ a takkante.
moo feeñaat nii.
Réew yu bari tamit noppi. Koo ci wax ñu ne ah dañuy ragal bu ñu waxee daal mun naa am njariñ yi nga xam ne dañ fay bàyyeekoo ci biti dootul mën a yegg si ci ñoom. Ma ne waaw, te teraanga kenn du ko jëndee maanaam toroxtaane. Ndax loolu moom bu ñu ko deful tamit toroxtaane Yàlla ak mbugal la mooy mujj wàcc ci suñ kaw. Waaye yow kaay ma jox la 30 000, te maanaam saaga la, dóor la, toroxal la, nga ñàkk sa culture, ñàkk sa diine, ñàkk sa pas-pas. Loolu bu ñu doon jaay àddina ak lu ci biiram maanaam jëru ko.
Te 30 000 yooyu boo ko jotee doo ko tal ndax doo am foo koy lekk.
Toroxtaane rek lay doon. Kon nag léegi buntu la boo xam ne daal bu bon la. Waaye Yàlla ku bëri yërmande la, ku Yàlla nattoo woon nga nekk ko deexagoo, santal Yàlla nga tuub. Tuub ga mooy buddeeku ca nga bàyyi ko. Ñaareel ba réccu lu taxoon ngay nekk góor jigéen. Ñetteel ba dogul ci sa xol ne dootuma ko defati. Jamono jang say nekk lépp loo ci defoon ci ak ay xaq ci digganteeg nit ñi, loo ci mën a dabaatal, dabaatal ko ci ay kàddu.
Buy ci wàllu alal, loo ko mën dabaatal ci alal nga def ko. Waxtu jullee nga faatoo nag, yu bon ya nga waroon a def yëpp te nga yooyu nga waroon koo taxawee, demal nga jéem a fay loolu lépp gàccu woon ci sa loos bi. Tuub googu nag boo ko defee, Yàlla ku bëri yërmande la, ndax yonentu ne attaibu mina zanbi kaman la zanba la. Képp ku tuub ci bàkkaar bu mën a doon rek, yaa ki amul bàkkaar yéen a yem képp. Waaye nekk ci lii ba dee ci, dëgg-dëgg loolu al Oustaz Xasan ak texe di ak mbon ak caay-caay mënu koo paase.
Boo demee doo am looy wax Yàlla.
Waaw, xaw ma looy wax Yàlla. Yàlla ne la man daa defoon naa la góor, nga ne noonoo, bëgguma nga def ma góor, bëgguma nga def ma jigéen, damaa bëgg nga boole ñaar yi amut def ma ko, lu amut laa bëgg nga def ma góor jigéen. Te yooyu amut.
Te Oustaz Hady, boo seetee comme li nga junjee xissa boobu, am na lu ci raglu. Maanaam góor jigéen ñi ci jamono yooyu, ci jamono yonente Yàlla Luut, mu yaatu mu yaatu ba mu mel ne ñoom sax ñooy bëgg a dicter seen loi yi léegi. Ñuy naan génnee leen ñooñ Luut, innahum unaasun yatataxaruun.
Waaw.
Bu ñu seetaanee lii mën a dem ba ñu ne nañu génne ñeneen ñi nga xam ne.
Waaw, naka jekk loolu mooy kàddu góor jigéen. Góor jigéen moom bu la ko Yàlla xase na trop, tooñkat ngay doon. Mënoo boo ko xasee nekk rek da ngay nekk kuy tooñ nit ñi ci say wax, su tooñ nit ñi ci say jëf. Moo tax gis nga ña ko nekkoon ci jamono yonentu Yàlla Luut yëpp, Oustaz Xasan, 4000 nit lañu woon. Gis naa ci beneen téere tafsiru Qurtubi mu ne 40,000, mais ñii ne 400,000 nit lañu woon. Moo doon seen góor jigéen ñëpp. Waaye xoolal ba leen yonentu Yàlla Luut di wax rek, ñu ne lu ñu wax Luut dañ ne ko sa lii boo ko bàyyiwul di ñu tere góor jigéen gi ñu nekk, danañ la jam ay doj ba nga dee.
Waaw, ñoom pouvoir bi daal féetewoo ci seen côté.
Kon nag ñun pouvoir bi ci ñun ci suñ côté la bu ñu féetewoo, dañuy jël ay xeer jam la ko ba nga dee. Waaye lii ñu bëgg a doxal mënoo fexe ba du dox. Waaye fekk lobby bi dafa yaatu, fekk yonentu Yàlla Luut am na ci ñaari soxna, benn soxnaam bi moo jiite lobby góor jigéen ñi.
Lobby yàgg na ci.
Yàgg na fi. Moom nag mu wax góor jigéen ne leen bu ngeen gisee bëccëg ma taxal saxaar rek, mooy tekki ne yonentu Yàlla Luut am na ay gan yu góor, ñëw leen ngeen sàkku leen. Su fekkee ne nag guddi la, su ma taalee safara ngeen gis lumière bi rek daw leen, loolu mooy signe buy tekki ne sama waa ji am na ay gan. Moo tax keroog ba leen Yàlla na mu alag, ay góor la tànn, Jibril jiite leen, ñu amee melow malaka melokaan yu rafet bañ foo ne góor lañ, ndax Yàlla xam nga bu yónni nit rek, bu yónni malaaka ci nit da koy solal jëmmi nit. Ñi ñëw ak seen taar baag, mu taal safara woowu def signe, gaa yëpp daw ñëw, kenn ku ci nekk di njëkkalante ne man kii laa bëgg a sëy, kii laa bëgg a sëy. Xam nga ko am gan nag, yonentu Yàlla ne leen rus leen ma ci sama gan ñi. Kaay leen ma may leen sama doomu jigéen yi.
Wutal na leen solution.
Solution sax, waaw, ne leen mën naa leen may sama doomu jigéen. Ñu ne déedéet, doomu jigéen xeet wa sax la ki na mu ne haawulaay banaati hunna atharu lakum. Ñu ne ko maa lanaa fi banaatika min haqq, ñun soxla wuñ jigéen, góor lañ soxla. Léegi nag foofu nag mu nekkee ci xat-xat rek la ko Jibril xoo, mu ñëw ne ko ma gis la, li ngay ñëw ci yow ngay nit ak ñi ñuy ñëwal moo tax ñu sol jëmmi nit, mais ñun malaaka lañ. Ci yonentu Yàlla Ibrahima lañ bàyyeekoo. Léegi dañuy ñëw rek xamal ne sa borom daal nee na tey dana alag sa nit ñëpp, alag leen, mais suba lay doon na rendez-vous bi suba la. Inna maw'iduhum subh. Waaye moom booba yàkkamti naa yàkkamti ba ne ko tee ñu ko def tey, suba sori na di. Mu ne ko alaysa subhu bi qarib, suba jege na, tey ak suba benn lañ, bàyyi rek. Yéen daal comme suba lañ leen war a alag, te alkande gi dafa war a buddi juróomi dëkk yi ak bâtiment yi ci nekk, kon dafay fexe yéen da ngeen di fexe yéen ngeen génn juróomi dëkk yi gaaw daw. Ku fi mbir mi fekk rek du baax. Moo tax ci ngay déggee ne nekk ci dëkk wala ci réew moo xam ne góor jigéen ñaa nga fa, loolu danger bu rëy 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 la. Bu yarab Yàlla bi wàcc rek boobu tul dafay boole ñax gu teew ak ñax gu wow yëpp lakkaale leen la Sëñ Abdou Lahad daan wax. Bañ daan wax ne ñax gu wow mënta lakk ñax gu tooy, mu ne buñ bokkul taat, buñ bokkee benn taat rek dafa koy lakkaale. Te kon nag bokk ak góor jigéen benn taat mooy bokk benn réew, bokk benn dëkk, bokk tabaarakallaahu benn génération. Soo moytuwut pour yarab Yàlla bay ñëw kenn du ca mucc. Moo tax nag léegi ba gaa bañ génnee soxna si tamit moom moo jiite lobby, mais da caa jiituwaale. Waaye fekk sarta ba dafa ne leen wala yaltafit minkum ahad, su ngeen bëggee mucc bu kenn gestu. Waaye moom nag comme mi ngi ànd ak ñum bokkul ak yoon, mi ngi ànd ak ñum bokkul ak pas-pas, ba mu demee ba ci yoon rek mu gestu fa mu gestoo moom soxna sa rek, Yàlla yónnee ko benn message su xeer, foofa la seeyee dee. Te ab yonentoo koy denc. Moo tax ku baax di la denc taxut a baax. Ku baax di la denc tamit Mu ngoog, baax yomb na mais baax lee jafe.
taxul a baax le daal.
Moo tax loo baax baax tabaarakallaa boo amul sens rek Yàlla génne ci sa meññant ñoo xam ne ñu bon lañ, wala mu génne ci say àndandoor ñoo xam ne ñu bon lañ. Loolu Yàlla wane na ko ci yonentu Yàlla Aadama, baax na waaye am na ñu baax lewut, muy ab taawam. Yonentu Yàlla Luut wane na ko ci, baax na mais tamit ab taawam baaxut. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Luut a ngi nii baax na mais soxnaam tamit baaxut. Mu demee diggante Waahilatu Diggante ñaari soxna yooyu di ànd ak nit ñu baax ba Yàlla ne wa daraba laahu masalan, loolu ci suratu Tahrim. Yooyu yëpp kon lu jara bàyyi xel la. Waaye daal li may wax daal ci gàttal, suñu mbokk yi nga xam ne dañoo jug ngir sàmm, ngir ne na fi lii jeex, yóbbu seen dossier bi ci xalifa général yëpp, ñi signé ko, ànd ceeg ñoom, jox leen seen kàddu, ànd sàmm jikko yi. Dañ leen di sant te di leen saluer ci jikko ju rafet ji ak jëf ju rafet ji nga xam ne xeet wi yëpp la waroon. Ñoom ñi def ko muy fardul kifaaya, ñu yóbbuwaale ci ñëpp. Son nag dañ leen sant ci seen taxawaay, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla, te ñaanal leen tamit projet bi Yàlla nañ ci am ndam, te loolu tamit lañ yaakaar. Incha Allahu rabbi, kenn du naan ne man ab dossier, ab député laa, jullit laa, wala sax nit laa rek, ñi indi lii ci assemblée ngay jéem a naka naka. Loolu dama foog ne kenn ñemewu ko, kenn sax xalaatu ko. Loolu daal laa jàpp, al Oustaz Assane. Moo tax lii moom daanaka lu kii la ba pare rek. Kon ñoom ni ngeen sant ñoom ñi yëkkati mbir yi, liggéeyee ko nii, teg ko ci xam-xam, teg ko ci dal, amul coow, amul dara, ba Yàlla indi mbir yi fii. Kon tamit ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di kàddu goo xam ne tamit dama ko wax xuutu ci borom xam-xam yëpp, xuutu ci ilimaan yëpp, xuutu ci doaat yëpp, xuutu ci sax xalifa yi, xuutu ci tamit nitu diina yëpp. Tabaarakallaahu, ndax occasion bi ma taxaw di wax ko fi toogoon tamit da nga wax sax lu gën a rafet li ma wax, al Oustaz Assane. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, xiir ñu ci boppam. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu lay unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.